فأضاء القلب شيء دون المعاني يا أبا العباس يا أبا كنت وكنت الأمان.
Quraysh nag dañ daan réunion di daje. Moo tax famille ñu bëgg ci wax ju rafet du koy jubale sa mbokk. Xisa bii nii li may wax ci anab nu zabihayn daf ci am con daf ci dafa concerné wax ji. Xam nga yonent bi daf ni anab nu zabihayn, man maay sëtub ñaar ñim naroon a reen. Ki ci njëkk mooy Ismaïl, dañ koo naroon a tëbaskiyee. Abdullahi tamit baayam daf ni woon bu amee 10 doom day tër kenn ki rendi ko. Ñu ni sabab gi mooy Xuraysh dañ doon réunion, fekk boobu Abdullahi amul woon doom. Abdullahi jóg daal ni man de sama xalaat lenn la, nan def nangam ak nangam ak nangam. Am jug yu bëri ni ko bu ñu rey yow kepp doom nga, te ñun dañoo yor famille, am lu nekk suñu ginnaaw, te jël sa gémmiñ. Abdoulaye ne ah, dem këram toog ba ci yàgg rek daan fa wallahi law wahaba li rabbi ashratan min al awlaadi la anxaranna ahaduhum inda al kaaba. Daan ni samay mbokk dañ maa xase ñàkk doom, daan ni Yàlla maa ngi lay ñaan foo ma may sama ndigg 10 doom dinaa ci tër kenn rendi ko ca Kaaba ga. Dégg nga de, bàyyi Abdullahi moo wax loolu, Abdul Muttalib. Ñu ni dafa ñaan loolu rek, guddi googu mu soxnaam mi commencé am ay doom di ëmb. Yàlla mooy ko 10 doom yu magantewul, daanaka da leen a neex. Fukkeel ba nag mooy Abdullahi moo jur yonent bi. Mu ne ah, am naa 10 nag. Ginnaaw gi sax Yàlla joxaat na ko yeneen ñaar. Dégg nga de, muy Hamza ak Abbas. Bi Abdoulaye juddoo nag, Yàlla fàttali ko nisër boobu mu nekk ci xelam, mu ni hee, maa ko ñaanoon de, daan ni ah, naa ko def rek. Daan ni waaye comme que dama ni woon ca Kaaba ga laa koy rendee, dama ko yóbbu ca Kaaba ga tër ko fa rendi ko. Gis nga ka ko xasoon ni ko noppil bu nu fontoo, ndax yow képp dong nga, ñun du ñu am ay doom nekk ay kilifa, yow ngay cundum yoroo lu dul benn néeg di ñu digal ñuy def wala nga ñuy tere ñuy bàyyi. Kookaa taseeg moom, mu ŋàbb doomam, mun ko yow foo jëm? Mu ne ko ah waaw góor, yow nag yaa ngi fàttali ko suñ réunion ba at sàngam ba nga ma fa toroxalee, xas ma fa, wax ma fa, laa ñaanoon suñu borom bi, comme que danga maa xeeb ndax ñàkk doom, boo ma may 10 doom dinaa rendi kenn ca Kaaba ga, ci booy bii mu ngi nii ci laay rendi. Kooku ni ko yow da ngaa dof, xal ni xale ba yóbbuwaat ca mbooloo ma, ni leen ah mun naa day rendi doom, léegi bu ko fi rendee kon ku amati 10 doom rendi ko, rendi woo ko. Coow li kërëb kërëb, ñu ni waa léegi nañ leen dem wut ku nu seetal lu ñuy def. Moom la wow doon naa ziidu fa ziidu fa ziidu duuna maa sa am. Dégg nga de, kooko dañ koo naroon a rendi. Looloo tax mu ni anabnu zabihayni, man maay sëtu ñaar ñu naroon a rendi. Moo tax Ismaayil mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, moom mottali 10 yonent yi ci banu Israil. Dégg nga de, ñu ni ñoom ñëpp nag Seeni sët la ñuy wax al asbaat. Fa in amanu, bu ngeen gëmee, bi misle ma amantum, ci la ngeen gëm wala lu nuroog la ñu le gëmee woon, bihi, ci li suñu borom àtte, faqad ihtadaw, jub ngeen. Waaye nag wa in tawallaw, wa in tawallaw, bu ngeen dummóoyoo, fa innama, ni ki lay mbir tey mbir, hum ñoom, fii shiqaaqin, ñu ngi ci teqalikoo. Fa sa yakfiika hum, dina leen doy sëkk. Allahu Yàlla. Fa sa yakfiika hum, di ngeen am lu leen doy sëkk. Dégg nga? Allahu Yàlla. Allahu moomu nag, wa huwa moom, assamiu mooy aji dégg ji, al alimu mooy aji xam ji. Ñu ni mooy ci Alxuraan moo bii moo ci gën a gudd. Fa sa yakfiika humullaahu. Dégg nga? Mu ni sibxatallaahi, cuub ak suñu boroom. Sibxa mooy firi ak cuub. Ñun liñ ci namm mooy li ngay cuub li nekk, danga koy génne ci melo, yóbbuwaat ci weneen melo. Yàlla nu cuubam mooy day fekk lu tilim, mu cuube ko lu baax. Looloo tax ci julli ñu sopp ci kiy julli muy ñaan naa allahumma, yow suñu boroom, Yàlla nag ma weexal ni ñuy weexale mbubb mu weex. Xam na ci ñaani julli yi. Dégg nga de? Waaye imaam Malik nag moom da koo sib.
Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin.
Waaw, ak yooyu yëpp xeeti ñaan yooyu, mais am na ñaan bu ci ñëw. Wax naa allahumma xsilni bis salji wal maa'i wal bard. Gis nga, allahumma xsilni min xataayaaya kamaa yunaqqa sawbul abyad min ad-danas. Gis nga, ak ñaan la. Iftitaaxu salaat nañ ko ci def. Mais imaam Maalik daf ko sib. Imaam Maalik def ni julli daal boo kàbbaree, mu ngi li ma ci bëgg daal mooy nga jàng faatiha, waaye sib naa ngay commencé ay ñaan. Booy taaya nag, am na ñaani taaya. Boo taayaa itam ba jeexal te imaam bi lay jiite pareegul, ñu ni comme que moom taaya ji ak ñaan dong la, bu la neexee saxoo rek naa amin, amin, amin. Dégg nga de?
Fa sayakfikumullah.
Sibxatallaahi.
Ñu nga wax ci fa sayakfikumullah.
Fa sa yakfiikahum.
Waaw.
Fa sa yakfiikahum.
Nga ne moo gën a gudd ci kii. Ci yoon la yastaxlifannahum.
Waaw, ñoo booy xool ñooy tolloo rek. La yastaxlifannahum fa sa yakfiikahumullah. Li wër te wër daal, am na ñu indi ñi moom ci baat yi, ci fi'l yi. Xam nga Alxuraan day am yenn saa yi ay asma. Xam nga la yastaxlifannahum ak fa sa yakfiikahumullah. Yooyu yëpp ay siyax la rek. Dégg nga de? Mu ni sibxatallaahi, cuub ak suñu boroom. Dégg nga de? Ñu ni nag li ci Yàlla nam mooy diinullaahi, sibxatallaahi ay diinullaahi. Wa man, ana kan, axsanu moo gën a rafet, minallaahi ci Yàlla, sibxatan diine. Wa naxnu kat ñun, lahu ñeel nañ suñu boroom boobu, aabiduuna di way wammatu, di way jaamu, di way topp. Dégg nga de? Xul waxal, waaw yéen moom, atuxaajuunanaa, da ngeen nar a dàggee ak ñun. Atuxaajuunanaa, da ngeen a nar a werante ak ñun. Fillaahi, ci lu tukkee ci ndigali suñu boroom. Wa huwa, te moom, Yàlla la ci nam. Yàlla moom rabbuna mooy suñu boroom, wa rabbukum mooy seen boroom. Wala naa ñeel nanu amaaluna suñuy jëf, wala kum yéen tamit ñeel na leen amaalukum seen jëf. Wa nahnu ñun nag, xam nga lan mooy suñu jëf? Lahu ñeel Yàlla ci jëf, muxlisuuna way sellan lan cay def, duñ ci ñaawal dara. Am istifham wala boog taquluuna da ngeen di wax. Am wala boog taquluuna da ngeen di wax. La ngeen di wax xam nga mooy lan? Inna Ibrahima, niki Ibrahima, wa Ismaila ak Ismaila, wa Isxaaqa ak Isaaqa, wa Yanquuba ak Yanquuba, wal asbaati ak seeni sët. Ñoo ñépp ma lim, kaanu nekkoon nan huudan di ay yahud, aw wala boog ñu nekkoon nasaara di ay nasaraan. Xul waxal yow Muhammad ni leen, waa yéen a antum, xanaa yéen aalamu yéen a gën a xam, am wala boog Allaahu Yàlla mi nga xamante ni moo bind Ibrahima, bind Ismaïla, bind Yanqooba, bind asbaat ya, yéen a ko gën a xam Yàlla mi nga xamante ni moom moo bind. Wa man, ana kan, azlamu moo gën a mun a tooñ, mim man tukkee ci gaa ya nga xamante ni katama nëbb nan shahaadatan seede indahu fa Yàlla. Minallaahi nëbb seede goo xamante ni nii nag dafa tukkee ci suñu boroom. Wamallaahu déet suñu boroom bi xaafilin di aji sàggan amma ca la nga xamante ni taamaluuna yéen a ngi ko doon jëf. Dégg nga de, waxal na tilka, waxaat na tilka. Dégg nga de, tilka tilka lii mu wax yépp nag, ñi mu tudd yépp nag, sharia bi mu fi wax yépp nag, moom lay répété waat. Waxoon na ko fee, ummatun aw xeet la. Ixfir li ummatihi warham li ummatihi wastur laha wajburan ha rabbi yallaahu. Ummatun mooy aw xeet. Dégg nga de, xat xalat weesu na, laxaa ñeel na xeet woowu maa kasabat la mu fàggu ci yiw, wala kum yéen tamit dina leen ñeel maa kasabtum la ngeen fàggu ci yiw. Wala tus àllun na bu leen laaj amma kaanu ca la ñun dëkke woon ñoom xeet woowu yaamaluuna daan ko def. Dégg nga de, mu ni sa yaquulu dina wax, sa yaquulu dina wax. Laay ji nii jàng, Yonent bi salaa sallam 18 at julli na ko féete Baytul Maqdis. Dégg nga de, 18 at julli na ko féete Baytul Maqdis. Dégg nga de, Am ñu ni 17 at jàpp 18 at julli na ko féete Baytil Maqdis. Benn bis nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dem.